Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala afdalil xalqi sayidina imaamillahi mahdiyul muntazar wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, gannaaw ba nu sante Yàlla, di julli ci sangub sangi Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla yokk koy leer ak njéggal, yeesal yërmande ca moom, taas ñu ci barkeem, yaatal ak ram moom mu ëmbaale njaboot gépp te maam Seydi alayhi salaam nekk ci bopp bi. Di ñaanal bépp néewub islaam, Yàlla na sama borom ba yërëm leen te jéggal leen, waaye di ca seppi saxaaba Seydina Limaamu ya ci diggante góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di ñaan Yàlla yàggal fi sunub xalifa Seydi Muhammadul Muxtaar mu ëmbaale njaboot gi yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu ak di ziyaar mbooleem ku ni déglu, di ñaanal ñi tawat, Yàlla na sama borom ba saafaraal leen seeni jàngoro, waaye di ñaanal ñi nga xamante ni dañoo nekk si tiis, Yàlla teggil leen ko. Aajo bu waay am rek, Yàlla na sama borom ba fajal la ko. Appelub Seydina Limaamu bii ñu dëtmal, incha Allah, Yàlla na Yàlla may ñu fekki ko, tal ko te yombalal ñu itam lu ñu teeroo gani, ndax ku oote moom dinañ la uyu si, waaye Yàlla na xaalis uyu si, wér uyu si, fekke uyu si, tal uyu si, ci barkeb Seydina Limaamu mii borom woote bi. Di fas yéene eggale fi ñu yemoon ci taarix bi passé. Ñu waxoon ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam bu muy toll nag ci jàng dox, bu masaana dëgg sobees ginaar wala yu dul yooyu, da daan yëkki aw tànkam, taxaw fa mu taxaw, du buuse fekk raxasuñu tànk boobu. Ñu tiire woon ci comme leçon ni bu fekkee moom Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam sobe bi jóge ci ay mala la mënul woon digérer, comme bu nit moom du mat a wax. Mu nekkoon nag ab alerte ci ñi nga xamante ni ñu ngay dëtmal xabroom wala ñuy dëtmal jàkka yi te setuñu. Bu leen ko ker sa tax a def, bu leen ci mariirandoo yóbbu ak toppandoo. Ku setul xamal sa bopp, xam bërëb yi nga war a yem. Waaye itam ñu war ci jàng itam que ni ponkal mu ni léng dem ba am yenn at yi, li nga war a am yépp ci sa mbiru àdduna nga am ko te mënoo sangu set. Loolu dara gënu ko ñaaw, dara gënu kaa yées ci àdduna. Nit ki itam war na xam sobe yi nga xamante ni day génn ci moom ak di koy takk, benn bu ne lan la ci war a def. Loolu lañ tudde fardul ayni. Bu nee nag dem àllaw ginaar wala tuflit sobe la, sobe boo xamante ni day toj njàpp, mais boo ko julli waaye amoo njàpp, amoo julli, ndax daf la takk, da nga ko war a raxas dem julli ji. Ulama yi sax dem nañ ba ni nit moom bu àndeek njàpp daanu ci foos, mën na summeeku sangu dem julli ci njàpp moomu. Liy toj njàpp ci nit lay jóge. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax. Ñu continuer rek ci téere sunu maam Maxtaar Lo, Yàlla na Yàlla yokk koy leer ak njéggal. Mu nekkoon góor gu tedd, góor gu ragal Yàlla, góor gu baax, di royukaay ci képp koo xamante ni yaa ngi wax ci mbiri Seydina Limaamu, ci teggin yamu lakkooloon. Yàlla nañu ko Yàlla fayal, fayal képp koo xamante ni mas naa bind ci Seydina Limaamu alayhi salaam, ñasa àllaaxira ak ñey dund. Nee na wala ma kunta sabiyan, Seydina Limaamu alayhi salaam mi ngi wax ni ba mu nekkee ab ndaw, in arsalani abi ilal falaati, bu ko bàyyam ma sa yónni ci àll bi, li atlubu hudan aw ximtan, nee na ngir mu uti ay matt yoo xamante ni yii moom la ñuy xande néeg, yii moom la ñuy jëfandikoo ci wàllu boyal. Mu ni azhabu wa arji'u bila shay'in maa yi, nee na man de dinaa dem te dinaa oññeku te duma indaale dara. Wa yaxulu abbi ay nal sama baay daal di may laaj ana mattama. Fa axulu lahu, nee na ma daal di koy wax lam ajid say an, bàyyi man day indiw ma dara. Li anal asjaara, lii nga xamante ni mooy garab yi, tas juddu lii wa tusallimu alayya, mu ne ka garab yi day bàyyi ku ma si dëtmal rek mu sujjootal ma, naan waan assalaamu alayka ya rasulillahi, di ma nuyu naan waan assalaamu alayka ya rasulillahi. Ah, Cheikh Muxtaar nee na baay bi bu Seydina Limaamu alayhi salaam daan wax loolu rek, muy maam Alasaan, dafay noppi, wa ya'lamu anna zalika xaq, Si lay xamee ni nag lii ko Seydina Limaamu alayhi salaam wax dëgg la. Bii nag tey dama ciy lancer appel képp koo xamante ni ndaw nga te di ma déglu. Ndaw ba Yàlla waxee ni waxadaa rabbuka alaa ta'budu illa iyyaahu, nee na Yàlla nee na man maa décrété pour ngeen jaamu ma, ndax maa leen bind, maa leen moom, loolu force la. Waaye wabil walidayni ixsaanan, waaye waxadaa rabbuka bil walidayni ixsaanan, xamal ni noonu laa décrété itam nga rafetal jëmale ci say wayjur. Loolu nag li Seydina Limaamu ni xool leen ma te roy ma, lii dafa jara roy ci moom. Boo nekkee xale, moo xam góor nga moo xam jigéen nga, mën a goo liggéeyu jox say wayjur, jariñ leen ci sa kattan, jariñ leen ci sa man. Imagineel nga nekk xale, nekk ci seen kër, amoo fa benn njariñ. Bu dee góor nga, kenn ñemeetu la yónni sax, ku la yónni nga bañ, doonte sa yaay la, doonte la sa papa la. Boo génnee ci mbedd mi ñuy awante la ba nga tas. Bu dee jigéen la, sa yaay day toog ni di sonn. Koo ci wax nag mu estati, dama bëgg sama yaay, bëgg sama yaay boo xamante ni yére yi ngay sol si yow sax sa yaay moo koy fóot, amaloo benn njariñ sa yaay. Loolu nag yaay rek moo koy nangul doom ju jigéen de. Foo sëyi di nga xam ne li yaay di nangu kenn du ko toléré. Kon loolu ñun xale yi nañ ci bàyyi xel. Bàyyi lay moo gën ci lu Yàlla bind. Bàyyam da ko daan yónni, xam na la koy fekk ca àll ba, mais bu dina dem ndax sàmmonteeg alxuraan, waaye dina wàññeeku ndax sàmmonteeg lu gor, ndax garab yi, xeer yi, suuf si, lépp ko wormaaloon. Loolu nag képp kenn su ñun war na cee bàyyi xel, ndax bàyyi lay kenn yónni ko ci garab, kenn yónni ko ci xeer, kenn yónni ko ci géej. Te pourtant suuf gëm na, asamaan gëm. Ku weddi ngin laajoo géej. Mamadou Laye Ndiir sunu waykat bu mag bi ni maam Limaamu garab yee ka daan sujjootal, te pourtant Yàlla yónniw leen. Léegi ñun nit nan lan war a def bu fekkee lii nga xam te ne ay jimaada lan, Yàlla yónniw leen ci moom, ñooñ ñoo koy wormaal. Kon ñun nan lan war a def ak Seydina Limaamu? Xoolal nag sunu comportement ak moom dara, macha Allah. Beneen bi mooy ñu xam ni Seydina Limaamu alayhi salaam ba mu nekkee xale yemul ak benn xale. Maam ku mëndoo yi nettali nanu itam kani bàyyi laay buñ ko masaana yónni guddi, kër gu mu dugg duñu bëgg mu génn, ndax kër gu mu dugg day mel ni dañ fa taal làmpa, te jamono jooju làmpa amul, sondeel lan yoroon doon ko niite. Sondeel yi nin ko daan defaree mooy gëreesu yéet, waaye néeg bu bàyyi laay ni saraax dafay leer nañ, mel ni làmp moo fa dugg. Muy benn. Beneen bi mooy daan na dox ay kursi maam Alasaan, waaye Yoof képp ku daan yónnee danaan xaaral ma xooli Limaamu yónni ko, ndax lan? Làmmiñ bi Yàlla daka teel a setal. Beneen bi mooy boo ko yónnee li nga ko yónnee ni nga ko waxe noonu la koy waxe bu yeggee, te booba ndaw la. Kon loolu dafa doon màndargaal ak di misaal que ni kii kat li ñuy xaar ci yonent mi ngi ci moom. Mooy lan? Buñ la yónnee lan la yónni nga mën kaa véhiculer ba Yoof gépp dañ ko taamu woon ci seeni yónnent. Kon kooku mooy Seydina Limaamu. Leeru kanam nga nag nga mën ci jàng la xaari wax loxo wajhu dawrun misla badrin mudawwarin. Nee na kanam Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ja, nee na am leera nga ca goo xamante ni day wër ba mel ni weer woo xamante ni dafa toll ci 14 guddeeg na muy leeralee àdduna ba mu daj mel ni bëccëg. Waaw, mu ne wa jabinun loxo yalma misla barxin mu wasala. Nee na Seydina Limaamu leer ga yemul woon rek sa jëba, waaye lex ya da doon milax mel ni li nga xamante ni mooy asamaan bu dee melax. Macha Allah. Mbokk yi, ñu xam ne nag li Yàlla teel a setal làmmiñuk Seydina Limaamu alayhi salaam ndaka doon préparé. Ndax lan? Bon ko dee yónni ñoom waa Yoff tàmm ko ci yónnente ya, ndax lan? Buñ ko yónnee liñ ko yónni nan ko yónnee la koy waxe, si ki nga ko yónni itam bu ko tontoo lam ko tontu la koy indiwaat. Loolu day mbir mu rëy te dañ ko war a jàngat, ndax alquran da cee wax. Lan la alquran wax? Wa ma arsalna min rusulin illa bi lisaani xawmihi li yubayyina lahum, sa suratul Ibrahim. Yàlla nee na mësuñoo yónni benn ndaw lu dul day wax làmmiñu xeet woon ko yónni, maanaam du yónni ab tubaab ci ay olof. Ah, loolu wax la. Ñun xeet wu ñuul nag aw xeet la. Muy benn, muy mbir moo xamante ni dafa xawoon a sonal kenn ci yonent yi, muy yonent Yàlla Muusa. Temps bi duñu ko may.
Yàlla dafa xëy rek ni rasulillahi wa is fàttalikul naada rabbuka Muusa, ba Yàlla nga kële nga xam te ni Muusa mooy Yàlla yabal na ko ni ko demal nga oote an iti si mu waar xamu zalimiin xeet wu bon ba xaw mu Firawna. Xool Yàlla foofu andi na ñaari yoon xaw mu, mais benn baat naxu dafa wax ni bu ñëwee ci nakira ñëw ci maarifa, baat boobu noonu mooy am la muy tekki, waaye bu ñëwee ñaari yoon ñëw maxrifa ñëwaat maarifa bokkatul la muy tekki. Comme Baay la alayhi salaam bi mu wax ci xutba bi ni yawmu talaaxi wa yawmu talaaxi, muy bisub daje ba muy bisub tàqalikoo ba, ñaar yëpp ñoo yem, mais benn bu ne dafa ñëw ci maarifa. Fii mu indi xawmu zaalimu muy xeetu bu bon, mu ne xawmu Firawna mooy xeetu Firawna ba, alaa tattaxuun ci ñu ragal. Lan la yonent Yàlla Muusa wax? Xaala rabbi, yow sama borom, inni axaafu, man de damaa ragal, an yukazibuni, si ñu weddi ma. Kon setuk làmmiñu Seydina Limaamu, xoolal importance bi mu am. Lan moo tax mu ne ko wayaddi sadri, nee na ko Yàlla xam nga ni man dey ci waxin koo xamante ni damaa gaaw a mer laa, ndax sama xol dafa gaaw a tàng, sama dënn. Lan moo tax mu ne wala yantixu lisaani, Yàlla xam nga ni man sama làmmiñ setul, li nga ma yónni ñii bu ma dee communiquer ak ñoom dan may reetaan parce que duñ xam lu may wax. Mu ne ko fa arsil ila Haruna, yónnil Haruna mi nga xamante ne làmmiñam set na, te man ba ma gàddaayee dem Madiana déggatuma Hibraniya, daanaka arab laa doon làkk si Shuaybu. Kon xoolal setuk làmmiñ importance bi mu am ci mission yonent. Xaala mu daal di wax, nga dem nga demaat ci beneenub saar, yonti Yàlla Muusa, Yàlla ni ko danaa la yónni de, loolu du la ci génne. Mu daal di ñaan, xaala mu ni rabbi israx li sadri, Yàlla sama dënn bi ma la doon wax dafa gaaw tàng, waaye dimbali ma rek nga defal ma la nga daan defal yonent mooy raxas ko ba mu set. Wa yassir li amri, Yàlla yombal ma mbir mi. Lan nga koy yombale? Mu ne wax lul uqdata min lisaani, mu ne ko Yàlla li nga xamante ni mooy sama làmmiñ wu ñàkk set wii, gàllankoor bii ci ne, Yàlla dindil ma ko, yafqahu xawli, ndax ñoom ñu mën a consommer wax ji ma leen di wax. Mbokk yi, kon li Seydina Limaamu alayhi salaam nekk ndaw, ñu taamu woon ko ci yónnent ya, ndekete Yàlla moo leen ko njëkk a taamu ngir yónni ko, ndax nee na du ma yónni benn ndaw lu dul ci làmmiñu xeet woo ma ko yónni. Kon kii mooy Seydina Limaamu. Ba mu nekkee ndaw itam la mu doon feeñal muy leeru kanam googu, comme sànq ni ma ko waxe tey, misaal la si ak njabootam. Ndax lan? Da ngay xool maam Seydi alayhi salaam mii taawam, am na lu nekk si jëba ñu koy tudde croix. Déedéet, du croix de, waxal leer rek te yam ci, ndax am na leneen lu muy signifier, duñ ci dugg. Loolu ba maam Seydi alayhi salaam nekkee ndaw, bàyyi lay gëdd ka di ko jàngil sa la njëkk a feeñ ci moom, bàyyi lay raay ka mu dellu. Muy benn. Loolu nag da doon misaal leeru kanamu Seydina Limaamu ba fu mu daan dugg day mel ni bëccëg. Beneen bi mooy maam Joon, lewetu kanamam misaal la ci Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi mooy maam Babacar, ñuulaayu taaru kanamam misaal la ci kanamu Seydina Limaamu alayhi salaam. Xoolal ñoom ñett ñëpp, boo xoolee seeni nataal, benn bu ne doon na feeñ ci kanamu sang bi sallallahu alayhi wa sallam si ñun ko mag ñi nettalee. Kon kii mooy Seydina Limaamu alayhi salaam. Ma di ko tëjee nag, suba la match Sénégal. Ah, macha Allah, nit ñi moom seen pas-pas dafa woyof lool, te dafa am lu ma seetlu boobu ba léegi moo tax ma wax ci. Mooy lan? Sénégal njëkk na football heure juma, gaa yi julli jiwunu. Muy benn. Bii passé timis la football, gaa yi julli wunu timis ndax football. Suba timis la war a football incha Allah. Yonent bi nag dafa am wax ju mu waxoon, te man loolu laa leen di dawal. Waxuma sax ay bàkkaaru ku faat waxtu, mais yonent bi dafa ni woon samay naafiqay xeet ñi ngi leen di xàmmeewe si duñ julli ñaari waxtu yi, muy fajar ak timis. Kon Yàlla nu Yàlla musal si doon naafiq ndax mat dara jaru ko ci àdduna. Yow gis nga mënoo fexe ba doon fubal heure boobu, kon ñoom buñ fexe ba doo julli heure boobu, jullil ñëwaat toog, donte mënoo bañ a seetaan. Mais ay mat wala nekk say occupation àdduna tax ngay faat waxtu. Ku xamoon danger bi nekk si faat waxtu doo ko def, ndax Yàlla nee na fa waylun lil musallina, alkande muy aw xuur sa biir safara ñeel na ñuy julli. Ñan? Mu ni allazina am salaatim saawuna, ña nga xam ne dañuy sàggane julli.
Yàlla nu ci Yàlla muccal, dool ñu leer Seydina Baye Abdoulaye. Lu ci jub ñu xam ne Yàlla, bu dëngee ñu xam ne jaam bu matul moo doon nettali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Alhamdulillah.